Jërë ngeen jëf. Sa Thiès déraillé na, Le Quotidien moo ko binde noone. Malick Niang déraillé na Sa Thiès. Journal bi ci xëtamu njëkk dellu siwaat nekk yeneen journal yi defee moo di ndam li nga xam ne Malick Niang am na ko démb ci kaw doom yu Double Less ji di Sa Thiès. Sunu lamb nañu Malick Niang nag léegi force 10 la, maanaam am na 10 combats, am na ci 10 victoire. Waa sport xëy ñu xamal ne kii di Malick Niang dafa assommé Sa Thiès ba noppi nag far ko tàllal. Ci gàttal daal, jël bu ñaaw, jël bu amul benn warante ca la ko daan. Observateur xëy ñu xamal ne ki nga xamante ne ji moom mooy Malick Niang léegi mooy sol numéro 10 ba, ndax ñoom ñaari mbëri ku ca nekk 9 victoire nga am, 9 victoire nga amoon, doon 8 dixième victoire bi. Ci xët mu njëkk yéene kay bi Observateur, ki nga xam ne moo di Malick Niang ma ngi fay wax, nee na tëdd na ay yoon yoon di gént daan bi nga xam ne daan na ko doomi Double Less ji di Sa Thiès. Ba tey ci journal bi, Cheikh Amar, ku ne xam na diggam ak Malick Niang, ndax moom mbër mi ci garde corps yi Cheikh Amar yi la bokk. Cheikh la mu ko wax moo di tànnal oto bu la neex, man maa la koy jëndal. Direct Info nañu Cheikh Amar jëndal na Malick Niang ak oto 4x4. Ba tey yéene kay bi dellu siwaat ak ñun ci lamb ji ak Yoof ak na mu jaxee démb, ndam bi nga xam ne Malick Niang am na ko, du benn journal boo xamante ne ji dellu si waat ci. Ma dellu si ci Macky Sall ak ba muy daje ak centrale syndicale yi démb ci fetu 1er mai. Le Soleil xëy ñu xamal ne Macky Sall lam leen xamal moo di gën a protéger lii di liggéeykat yi, ñu ne déetawaay mu gën a taxaw kon lu aju ci Sénégal ak askan weeg ni ñuy dundee. Le Soleil nañu lii mooy priorité bu Macky Sall. Walfadjri ne ko waxal wax ji, Macky Sall ba muy dalal syndicat yi ñu aju ci wàllu cahier de doléances dafa mer. Mer na fa mer moo xamante ne ji, ndax la mu njëkk xamle moo di mënumaa xam nit kuy wooteeg wala kaana ne pauvre la ba noppi di jëndee kilo ceeb 300. Loolee amul fenn. Macky Sall yemu ca de, ndax it amul lu mu yàqul Senelec ak Société africaine de raffinage. Ba tey Walfadjri moo ñuy nettali, nee na it télé yu bari yi nga xamante ne ji ñoo ngi ci réew mi, Macky nee na dootuma nangooti ku mu neex rek jóge fu la neex taxawal sab télé, loole du fi am. Lépp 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 Macky Sall ne dina ko lijjanti ba mu leer nañ. Le Sud Quotidien nañu Macky Sall jamono ji nee na dafay mettre de l'ordre ci mbir mi. Fan la mu di wàllu Senelec, wàllu SAR ak i télé yu bari yi nga xamante ne ji ñoo ngi ci réew bu Sénégal. Macky Sall loole lépp daf koy lijjanti ji. Ku lijjantiwul ay mbiram, bu ñu moytuwul ci kaso bi lay dee. Mooy kan? Bayla Wane mi nga xam ne moo jiite woon kër gi di LONASE. Walf Observateur moo ñu ko xëy xamal. Yéen a kaay bi nañu Bayla Wane wopp na wopp goo xamante ne ji bu ñu moytuwul dañuy xëy rek gis ko mu dee ci fi nga xamante ne ji moo di kaso bi. Ba tey ki nga xam ne moo di docteur Doucouré, cardiologue la, ñooñee seen xam-xam màcc jëm ci wàllu xol ak faj ma ca war, muy xamle ne Bayla Wane ni wér géramam mel méngoowul muy nekk ci ab kasom. Yéen kaay bi nañu ñaari yoon jëlee nañu ko ci biir semaine bi, jëlee nañu ko fa mu nekk yóbbu ko ci clinique ci Ndakaaru ngir ñu faj ko ak njabootam. Nag moom Bayla Wane seen bëgg-bëgg, Observateur nañu moo di nañu ko jëlee Sénégal yóbbu ko Maroc faj ko foofee, soo ko dellu soit bu ñu koy tëj tëj ko, bu ñu koy bàyyi bàyyi ko. Ma bàyyi loolee ca dem ci journal bi nga xam ne moo di Le Quotidien. Yéen kaay bi nañu cour répression enrichissement illicite jamono ji ci tiitaange gu rëy la ñu nekk. La leen tiital, yéen kaay bi nañu bokk na ci ñi leen di menacer de mort ak ñi nga xamante ne ñoo ngi leen di fexeel. Daanaka ñoom ña nekk ca CREI di cour répression enrichissement illicite, Quotidien nee nañu ku ci toog ci nen du toj. Ma toj li nekk ci xët mu njëkk enquête yéen kaay moo di lan? Enquête boo xam ne def nañu ko jëm ci mbiru Claude Guéant ca diwaanu France. Yéen kaay bi nañu jàpp leen, am na yoon woo xamante ne ji dañu ko topp. Yoon wi ci Bourgi la jaar. Ba mu jaaree ci Bourgi, bu ñu ko jubalee ca njabootu Abdoulaye Wade, moo di doom jaag jabar jaag moom Abdoulaye Wade, foofee kon ca la jëm. Ma dem ci Grand Place. Grand Place tan moo fa xew? Mapenda Seck. Mapenda Seck men baax yaay. Mapenda Seck ma ngi fay nettali diggam ak Fatou Guewel, ana lan moo tax sëy ba tas. Ba tey yamu ca, ndax moom Mapenda Seck nee na jigéen joo xamante ne ji bëgg nga yàgg ak moom, faw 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 da ngay am genn xerañte gi. Waxi Mapenda Seck la. Jërë ngeen jëf.